Conseil des ministres bu tey di mercredi 25 février 2026. Adjara, à vous.
Lancé nga ko, mercredi 26 février 2026, 25 février 2026, autant pour moi. Tey nag conseil des ministres bi moom, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na nag tàmbali ay kàddoom, wax ci li nga xamante ni moom moo di protection civile. Li ko waral nag mooy ñu daal di janoo ak li nga xamante ni moom moo di ay mbirum incendie, ay accident yu bari, inondation yeeg ak ay catastrophes yoo xamante ni des fois ci àdduna bi yépp dañu koy rek jànkonteel. Suñu njiitum réew mi, président de la République, di woote nag ñu daal di def rek ay refonte yu profonde ci wàllu woowu, ak ñu jël nag ay ndogal ak ay dispositifs yu am solo ci wàllu woowu. Naka noonu yi tamit mu daal di demander rek ci nu mu gën a gaawee li nga xamante ni moom moo di validation de la stratégie nationale de protection civile, mais aussi tamit ñu daal di gën a yokk li nga xamante ni moom moo di les moyens humains et matériels ci lu jëm ci suñu mbokk yooyu di waa sapeur pompier. Waaye tamit ñu daal di actualiser plan Orsec, mais aussi création benn stratégie nationale bu am solo bu jëm ci gouvernance ak protection civile. Ci ay kàddoom moom ba tey, le chef de l'État insisté na ci li nga xamante ni moom moo di amélioration ou sécurité routière, maanaam ci li nga xamante ni nag moom moo di wàllum dem geek dikk gi, rawatina fii ci Ndakaaru. Waaye tamit ñu daal di diversifier exactement li nga xamante ni moom moo di mode de transport yi, maanaam lu jëm ci wàllum woto yeeg yu ni mel. Loolee yépp nag moom le président de la République daal dina rek addu ñu daal di jël benn dispositif bu am solo consacré ko ci lu jëm ci wàllum mobilité yooyu, pour rek ñu daal di xool nan la ñuy def pour andi ay saafara ci accident yu bari yi. Loolee nag mu daal di koy xaarandi wala ñu xaarandi ko fii ak mai 2026. Ba tey ci kàddoom, le gouvernement nag daal na leen ci rek invité pour ñu daal di actualiser li nga xamante ni moom la ñuy woowee le classement du patrimoine national, organiser nag benn forum international boo xamante ni rek dina jëm ci wàllum patrimoine googe fii ak décembre 2026. Mais aussi tamit ñu gën a daal di ñoŋal li nga xamante ni moom moo di préservation des sites, y compris nag li nga xamante ni moom moo di yi ñu classé UNESCO, mais aussi tamit ñu daal di accentuer ci li nga xamante ni nag moom moo di restitution yu bien culturel, maanaam lu jëm ci suñu aada ak suñu cosaan ak li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu woowu rek ñu daal di ci taxaw. Bu dee nag le premier ministre, ay kàddoom nag daal naka accentuer rek ci li nga xamante ni moom moo di élaboration benn stratégie nationale de logement, réforme lu jëm ci wàllum financement ak accès lu jëm ci wàllum suuf gi, maanaam foncier bi. Mais aussi tamit ñu daal di lancer li nga xamante ni moom moo di projet site de transformation yu. Objectif bi nag, maanaam mbëbët gi, mooy rek ñu daal di wàññi durablement li nga xamante ni moom moo di le déficit de logement, ngir rek assurer li nga xamante ni moom moo di dëkkuwaay bi ci ñëpp ñi nga xamante ni moom moo di rek sénégalais yi. Ci yeneen i kàddu yi tamit daal nañu rek examiner, wala sax conseil bi examiner na li nga xamante ni moom moo di création bu ñu duppee fonds immobilier de la diaspora, boo xamante ni nag dañu ko def rek pour orienter li nga xam moom moo di les investissements immobiliers, pour rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diaspora bi aussi ñu gën a dugal seen loxo ci lu jëm ci wàllu woowu. Beneen communication, jëwriñ ju ñu dénk wàllum santé daan na ci orienté wu addu ci li nga xamante ni moom moo di intégration de la santé ci bépp rek fànn. Waaye tamit jëwriñ ju ñu dénk wàllum aada nag ci avancement wu liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy amal, ndax nag ñu ngi jëm lii di JOJ Dakar 2026. Daal nañu adopté projet lu mel ni création de l'agence de régulation des marchés ci lu jëm ci wàllum institution d'une redevance de régulation des marchés Fama. Loolu nag ci tënk moom lañu rek jógtee ci li nga xamante ni moom moo di conseil des ministres bi ñu doon amal tey, yemook 25 di jëmaxu ci weeru février ci atum 2026.
Jërëjëf Adjara Laye, leer na, dafay am solo lool, ndax ñi nga xam ni xëy na jànguñu nasaraan wala bokk dañuy ñàkk tuuti jot nag pour mën a vraiment xam actualité bi. Kon nag baax na ngeen ñuy topp saa su ne si Teranga, Sen Terangay Koor, fii rek si Sen Teranga TV. Ñu dem seeti ki nga xam ne nag moom mooy Alioune Badara pour li nga xam ne mooy nag naafila. Su fekkee amul commentaire, ah si bu fekkee day am commentaire ñu jéem ah.
Dina si baax.
Waaw.
Ñu def commentaire.
Mu daal di ci àddu, bien sûr.
D'accord.
Lan la ko gisee tey?
Monsieur le ministre.
Conseil des ministres bi, dëgg la, li ñuy wax lépp am na solo, ndax fi ñuy dogale lu jëm ci askan wi, lu ñu fa yëkkati rek day doon lu am solo.
Absolument.
Waaye daf ci am benn ponk bu ma ñor lool lool lool, mooy mbirum accident de circulation yi.
Waaw.
Dañ ciy bari luñ ciy wax te jëf ji néew lool. Wax ji bari na, mais jëf ji néew na. Te muy mbir moo nga xam ni gouvernement war na ko mën a jël, régler ko définitivement.
Définitivement.
Tout le temps dañuy wax, expliquer lan moo ko waral. Raison yi mun na bari. Ndax segam ni dëkk yi nga xam ne daanaka oto bu am 10 ans du fa daw mooy am accident. Waxuma la fi nga xam ni li benn góor waxoon rek, benn alkaati arrêté ko ni ko xëccal frein à main bi, mënu ko doom oto bi mënta am frein à main ndax ba ma ko tàmbalee dawal juddoogoo te tey yaa ngi doon alkaati. Kon mën nañu comprendre situation bi dëkk bi nekk, mais dafa mesure yoo nga xam ne état la war. Bu ngeen fàttalikoo jamono at yële weesu, ay syndicalistes transporteurs, surtout chauffeur, def ay grève, def ay manifestation, di wax ni li ñuy monter ci yoon wi, tali bi, alkaati sax dafa bari, Ba gouvernement bi dindi ko.
Bari.
Muy erreur bu mag, waxoon naa ko jamono boobu. Non, erreur boobu dafay jaar, dafay indi ay accident, mais leneen li muy jur mooy tey boo jëloon drogue par exemple, départ fu mel ni Touba Mbacké wala Tamba, mën nga ñëw ba Dakar, kenn du la arrêté.
Kenn du la contrôler.
Kenn du la contrôler.
Dugg ci dëkk bi.
Loolu te nga mën fi indi lu ne.
Dëgg la.
Muy benn. Ñaareel bi, dañuy jëm ci ay xew-xewu diine lu mel ni màggalu Touba. Chaque année ma wax ko, mais dafay mel ni duñ la dégg. Tey bu fekkee ni président day génn di dem fenn, gendarme bi dañuy jalonné ba fu mu jëm.
Absolument.
C'est vrai, c'est vrai.
Fu mu mënti doon ak président bu mu mënti doon.
Dëgg la.
Te mën nañu réussir màggal zéro accident.
Mën na ne.
Mën na ne.
C'est possible.
Man dama def ay calcul.
C'est possible.
Dakar Touba 199 kilomètres la ou 98, donc 200 kilomètres la. Soo jógee Saint-Louis ba Thiès, c'est 200 kilomètres. Donc Saint-Louis Dakar day daal def ko 270 kilomètres. Nga jël Kaolack Dakar, Tamba Kaolack, Mbour Thiès, Linguère Touba. Sur chaque 2 kilomètres nga teg fa takk der. Nay policier, nay gendarme, nay même militaire.
Ah ouais?
Am absolument, parce que xam nga ñaare dañuy wax naan oui, militaires yi lii taxul ñu jóg, lee moo tax ñu jóg. Mais dañ ne à situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle.
Pour régler définitivement
Régler définitivement, daf koy jar.
Daf koy jar, daf koy jar.
Li ma président Abdoulaye Wade, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Bu ñu mësaan wax dara, ñu ni njariñu askan wi lii ak lii la, kenn ni oui, mais y a une loi bu koy tere, mu ni dindi leen loi bi.
Dëgg la.
Kese.
Parce que loi bi dañ ko def pour aar askan wi. Bu fekkee ni loi bi dafa nekk gàllankoor, di porter préjudice, ñu dindi ko.
di porter préjudice
Donc li ma la wax ni bu ñu mobiliser 600 hommes.
600.
Police.
Mu nekk police, gendarme ak ci armée bi aussi.
Ak ci armée bi. Ku nekk di liggéey 6 heures par jour, 3 jours avant màggal, jouru màggal ak 3 jours après màggal, accident du am.
Absolument.
Astafurlah, du man di mais su amee, kenn du ci dee.
Dëgg la.
Parce que lii indi dégâts matériel mun na nekk.
C'est vrai, c'est vrai.
Parce que lii indi nit di dee ci accident mooy daw lu bari.
Dëgg la.
C'est vrai.
Donc c'est un point extrêmement important boo nga xam ni ministre de l'Intérieur bu fi jaar bind naa ko. C'est comme affaire sécurité, xëy na danañ am un jour occasion wax ci, mais kenn du ci dégg te benn doomu aadama bu rot rek jar na lu nekk. Donc vraiment maa ngi rafetlu communiqué conseil des ministres, mais pas question boobu. Dégg naa sax le ministre du transport wax na ci, ñu ni oto yi ñu wax Cheikhou Chérif xaw ma nangam nag, mais du ñoom rek.
Ah kii ba
Mais du ñoom rek, oto yëpp ay def ay accident.
C'est ça.
Donc lii tax ba accident yi di am, je pense que war nañ ko mën a daw. Commentaire boobu rek laa ci bëggoon def. Maa ngi lay remercier bu baax.
Jërëjëf monsieur le ministre, rafet na te am na solo. Dafa am solo ngeen di alerter, di vraiment tamit yëkkati seen kaddu pour ñi nga xam ne war nañ ko dégg, te vraiment tamit am cër bu ñu leen jox yéen, ñu mel ne yéen.
Ñu mën a nag vraiment saytu askan wi, parce que nag wax dëgg Yàlla, benn bakkan rek jar na lu ne. Kon nag dañuy dem ak li nga xam moom mooy naafile du jour, ànd ak Oustaz Alioune Badara.